Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax mbirum Cheikh Ibra Fall, mbirum Cheikh Ibra Fall moom dafa di jëm kaw rek, waaye nee na fu liggéey bi àgg ba di ko yéem, wax na ni ñu ngi leen koy sante yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom te noppiwu leen di jëf ànd ak moom si wetam. Waaye cant gi li si dolliku mooy taalibe yi, muy seex si nga xam ne ñoom ñëpp ba ñëwee jaayante li ñu jëf wuutewul ak seeni wax. Ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne yaakaar lu Cheikh Ibra Fall te nga xam ne lii sëriñ bi wax léegi lu nu am andi, sëriñ bi ne nañ ko santal taalibe yi. Loolu la wax biig de, nañ ko santal murit yi. Sëñ bi xëy nee na murit yëpp sëñ baa ngi leen di sant si seen taxawaay. Liggéey bi fu mu àgg bañ di ko yéen, yéen a ko fa àggale. Moom woote na man ak laaj, waaye ba mu wootee wuy si ngeen, ba mu laajee doxe ngeen. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Bi si dolli ko ak soññee la woon muy ñetteelu ponk bi. Mu ne liggéey bi kenn ku ne gis na ni mu mel. Liggéey boo xam ne bi mu set nga defar 30 nag ak 3000 ganaar. Nit ñi di ko yéem, nee na mbirum Cheikh Fall weesu na foofu, waaye ñëpp war nañ koo xam yëg ko. Kon li sëriñ bi soon soññee léegi sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ci turu sëriñ Saliou, li mu doon soññee moom la sëriñ bi wax nu soññee ko. Murit yi nañ jaajuwaat te fekk ci sëriñ Amdi Khady fii mu ne, ndax moom kat bu nu ñëwee mu dem, bu nu ñëwee mu dem, buñ si tegee suñu loxo mu baax, suñ ko si tegu dana baax. Kon nag sëriñ bi daa bëgg nu teg ci suñu loxo ngir liggéey bi gën a baax. Ñëpp war a xam ne liggéey bii du bu ndaw, te ni muy rëy rëy rëy, sëriñ Amdi Khady nee na da ko war a weesu di dem. Bëggoon na bis bu set lu mu néew néew mu yokkaat ci dara. Kon sëriñ bi nee na boobu mooy ponk ñetteel li nga xam ne moom la waxoon ñu leeral ko, mooy suba yokk yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na nu yokk ko. Nee na joxe na si ndigal, ku mën a yokk nee na mën ngaa yokk, waaye nag ku yokk na nga jëfandikoo booli ndigal yi, mooy bool yii. Nee na bu fekkee nag yaa xam ganaar nga siy def, yaa xam ay gàtt nga siy def, muy ay xar wala ay bëy, li mu soxla daal nag na bool bi fees. Waaye ku mënta, bu mënta feesal bool bi, nee na nañ ko bàyyee bool yi moom mu feesal. Waaye ku jël bool yóbbu daal na bool bi fees, yaa xam nag loo siy def. Li si dolli ko mooy li jëm si fruit ak ci boisson, sëriñ bi nee na aaye bu ko na ñëw, daa bëgg mu ñëw, waaye bu ñëwee nañ ko def si ay carton ber ko bu mu ànd ak ñam bi, ñu ber ko fee, ñam bi ber fee, ñu jël ko yóbbu ko si yar bi teggin. Loolu moo doon digal li mu wax, yokku ma si dara, wàññi ma si dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ilaala malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.